Li ma wax léegi ne alkaati du bàyyi dóor. Mais man question bi may posé wu te sénégalais yëpp mbaa ñu bari ci sénégalais yi di ko posé wu, mooy lan moo tax nga jël recul ci scène musicale bi sénégalaise bi?
Dëgg la.
Waa jërëjëf, kontaan naa trop ci question bi, am na solo. Parce que jamono ji dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo am part de responsabilité ci sunu carrière.
Ci musique bi.
Benn, amatuñu promoteur. Ñun dañoo bokk ci ñun. Ñaareel bi, dangay jigéen di artiste, gëm sa bopp, gëm li ngay def. Topp ko ba benn heure, jël sa lépp financé ko ci. Def sa album, dugg studio, amoo promoteur. Kon jigéen ji yow yaay def say moyen. Ko dugg studio, enregistré, def clip, fay lépp. Ba pare dem ci télé yi ak rajo yi. Ñu déglu ko, xëy na amoon ak yow benn relation bi. Wala jaraloo leen yenn yi. Ñu jël seen tiroir xëcc def ca. Suñ la ko defee defaat la ko rek, danga naan comme ñi ma dar war maa jàppale, jàppale wuñ ma, damay toog. Bëri na ci artiste yi mu dal.
Ñoo xam ne looloo tax ñu toog.
Waaw, loolu ñoo loo tax ñu toog.
Mais yow mi fi toog tey, c'est-à-dire li ma wax sànq dañuy tàmbali. Melo dama wax ni Fatou Laobé dafa bokk ci ñi dàqa way Sénégal.
Dëgg la.
Genre yow hormis way bi amoon nga ay occupation yoo nekkoon di def, yaa ngi doon jaay, yaa ngi doon yëngatu. Je me rappelle am na benn jamono ñuy wax ni Amérique ku fa taal cuuraay bu neex ci Fatou Laobé nga ko jëlee.
Loolu am na.
Ah, ay bagages yi jigéen ku ko fa yor ci Fatou Laobé nga ko jëlee.
Dëgg la.
Tey jii fi musique bi toll, promoteur amatul, te pourtant am na ci ñenn ci musique bi ñoo xamante ne ñu ngi continuer di produire comme li nga wax. Mais yow bu la Alima tegul, Melo daf lay teg.
Ñu ngi produire ba léegi. Waaw, mais Alima mën na maa teg, mais am na ñu bari ñoo xam duñ ma teg. Am na télé yu bari fii yoo xam ne da nga leen jox seen produit, duñ ko teg Alima.
Ay problème personnel la, ay problème personnel la wala ñoom la neex rek.
Foofu laa bëggoon ñëw. Non, loolu xëy na ñoom seen problème la. Loolu xëy na seen problème la. Parce que ki am ak nit problème da koy leen ne kii dama am ak moom problème, du ma jox sama alal. Alima, su ma leer ne su ma la joxee sama yëf yow doo ko teg. Am na ñeneen ñoo teg ci sama kaw, du ma la jox sama yëf. Parce que yow miy animé boo amee fulla, man mi dugg studio yor sama xaalis financé ko, damay am fulla xam ki may jox sama alal.
Mais est-ce que loolu doo gaañ par exemple sa fans yi nga xamante ne ñoom dañu bëgg di dégg Fatou Laobé?
Non, loolu moom da leen di gaañ.
Dañu bëgg di gis Fatou Laobé.
Da leen di gaañ.
Ñoo am na ci ñoo xamante ni bu ñu déglu Fatou Laobé déglu wuñ dara.
Chaque jour damay am ñoo xam ne sama téléphone dañ ciy bàyyi message. Loolu rek lañ may jooytu. Pourtant def naa ñaari son Alima. Sama son ratata bi. Su fekkee teguñu ko fii, am na télé yoo xam ne teguñu ko fa. Suñ ko tegee rek dangaa am ak ñoom émission. Parce que des Non.
Man dama jàpp ni est-ce que amul leneen kon lu xew, yaay booy? Parce que yow nekkoo koo xam ni ci réew mi nouvelle nga wala jeune talent.
Waaw, surtout loolu.
Yow da ngaa def say preuve ci réew mi. Réew mi da nga fi def say preuve. Loolu moo tax ñu booleel tey ci grande dame musique sénégalaise. Yow tey jarul ngay jël sa album wala sa son di ko jox benn animateur. Ndaxte marqué nga sa empreinte ci réew mi. Est-ce que amul leen lu xew loo xamante ne nit ñi xamuñu ko?
Waaw. Waaw, mais bu fekkee def nga lu bees, il faut nga lancer ko ci ñi nga xam ni ñooy ci télé yi.
Waaw.
Ndax koo newul def naa lu bees tamit du ko xam.
Du ko xam.
Dara xewul de.
Ok.
Jàmm rek ak salaam moo am. Mais nit ñi ñoo mën a liggéey liggéeyee concurrence.
Liggéeyu concurrence.
Waa animateurs yi.
Dañ leen di dóorante.
Waaw, dañuy dóorante ay mbagg.
Ñun animateurs yi.
Kii mooy sama nit. Kii laa gën a jublu. Kii laa am relation. Kii moo may nangam ak na dafay am. Day am. Dañu waxante dëgg. Loo gis ci àddina am na branlon.
Maanaam léegi li gaa ñuy
Waaw, branlon.
Waaw.
wax ni animateur bu nekk léegi am nga waykat. Alima day am waykatam moom lay teg.
Loolu dafa am. Waaw.
Melo day am waykatam moom lay teg. Keneen day am waykatam moom lay teg. Loolu ngeen ko jàppee.
Am na ay animateurs yoo xam ne am nañu waykat. Mais bu ñuy animé fii doo xam kii mooy seen waykat wala kii mooy seen waykat. Dañuy animé ñëpp comme ni ngay def. Dangay animé ñëpp. Dam lay déglu Alima. Man waxee te déglu ma la de. Loo wax chaque jour mun naa la ci dellu. Samay fans dañ lay topp. Barke yonent bi.
Man dama laa bëgg.
Loo wax ci man
Melo mi noonu la mel ci yow.
Dëgg la, wallaay
dañ may topp.
Animateur yu bari noonu la ñu mel ci yow.
dëgg la.
Yaa ngi may déglu?
Non, moom sénégalais dañ ko bëgg.
Alima, seen rajo bi am na ñoo xam dañuy animé. Duma leen dégg.
Duñ la teg.
Déedéet, mosuñu ma teg. Laaj ma ko. Ah, dama koy laaj.
Mais est-ce que parfois nekkul par exemple.
Non, seeni xarit la ñuy teg ak ñi leen di way ak ñi yëkkati seen buzz ak ñi leen di ñoddi di leen xëcc, maanaam di leen taw.
Mais yenn saa yi est-ce que du nekk problème mu génération?
Waa loolu nag génération nag buñ ko xoolee kay loolu tam daf ci joué.
C'est-à-dire ñoom ñu nekk xale, genre je veux dire ñoom ñu nekk xale ba miinuñu répertoire u Fatou Laobé xëy na.
Daf cee joué. Affaire génération dafa nekk ci biir bu baax.
Waaw, daf cee jouer.
Xam nga lu tax Alima? Génération dafa nekk ci biir. Musique mélomane du ne génération. Booy animé da ngay animé ñëpp.
Parce que li nga yor ñëpp a koy déglu.
Ñëpp a koy déglu.
Silmaxa, njaacaar, ku handicapé, ku wér, ku nekk ci xat-xat, ku feebar, ki nekk ci kaso ba, ki nekk feneen, xamoo ñëpp.
Ku ne ci hôpital.
Mënoo toog fi Alima xam ñëpp.
Dëgg la.
Mënoo judd tey bëgg a maaseeg ñëpp Alima.
Dëgg la.
Mën ngaa maaseeg ñëpp?
Déedéet.
Mënumaa maaseeg ñëpp.
Déedéet.
Am na ñu ma mag, am na ñoo xam ne fi laa leen fekkoon ba léegi ñu ngi doxal. Am na ñoo xam ne booy dem fi nga leen di bàyyi, am na ñoo xam ne boo ñëwee fi nga leen fekk. Animateur Alima tey ñi la xam ci àddina fii tax ñu xam la. Rajo bi egg na fu ne.
Dëgg la.
Am na ñu la nawloo te gisuñu la.
Dëgg la.
Am na ñu la bëgg te gisuñu la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam du ñu xëy te dégluwoon ndayu Alima. Yaa leen di soulager. Kon boo defee génération, bu la neexee nga bañ a teg ñoom Kiné Lam. Te danga koy teg.
Dëgg la. Dëgg la.
Dangay teg Kiné Lam.
Dëgg la.
Ma lay déglu.
Dëgg la.
Nga ciy wax lu amul fenn.
Dëgg la.
Dangay teg Alassane Mbaye.
Dëgg la.
Est-ce que sa génération la?
Déedéet.
Keneen ak keneen.
Wax nga dëgg de.
Ah Alima, man maa la mag ba di la may.
Wax nga dëgg.
Bu la neexoon nga tànn rek say génération.
Dëgg la.
Teg leen. Am na fi ñoo xam ne dañuy way ba léegi di def musique. Ña nga judd ca 1900 mi yonent Yàlla xularti.
Te ñu ngi leen di teg.
Bu doon génération kenn du leen teg. Te ñu ngi leen di teg.
Dëgg la.
Di leen napp nappal, di leen bës, di leen ñoddi, di leen waxal lu baax bu ñu ko déggee mën a am lu ñu def wala nangam. Loolu moo war a tënk ci réew mi te loolu moo yàq réew mi.
D'accord.
Alima, loolu moo yàq réew mi.
D'accord.
Ndax bu fekkee ni ñii at mi war ñoo teg, war a xamal si nit ñi ñun ñooy kan, ak li ñu def ci réew mi, ak fi ñu yóbbu Sénégal. Nga xam ne dañ ko fiy bàyyi, ñeneen ñoo di ko yóbbu ko. Tey génération bi ñu jëloon teg leen ci suñu kaw, ba ñun duñ ñu teg, boo waxee naan yàgg nga def nga nii, xam nga di jël ñooñu di leen teg, ñooñu fan lañ yóbbu musique bi?
Booba xamuñu déglukat yi.
Génération bi yóbbuwuñu fenn musique bi. Ma wax la dëgg. Sama wax ji nag waxuma Samba ko moom wala Demba ko moom, day wax dëgg joo xam ni dëgg puso bu réer la, mag dina ko for, xale dina ko for.
Dëgg la. Pourtant moom yow sax bokk nga ci waykat yi nga xamante ni seen way du sàppi, du xeewi.
Génération bi.
Dëgg la de.
La preuve mooy Fatou Laobé, booy déglu ay morceaux yu yàgg, nga boole kook ay morceaux tay, Ratatan bi ñëpp dégg nañ ko.
Fatou Laobé. Dëgg la.
Boo ko dégloo ñu ne la ko way lii, mën nga ne ki ko way 20 ans la am.
Waaw.
Dëgg la.
Ci voix, ci musique, ci prestance, ci lépp.
Dëgg la.
Dëgg la.
Donc kon est-ce que nekkul sa stratégie de communication sur les réseaux sociaux?
Moo des.
Parce que aussi tamit artistes yi léegi monde bi moo toll foofu.
Waaw, loolu yëpp mun na nekk.
Waaw, bu njëkkaan da ngay am producteur, sinon kenn du la gis. Léegi da ngay nekk sa producteur bopp, yor sa chaîne bopp, def sa yëfu bopp.
Waaw, di def say ay moyens.
Est-ce que nekkul say stratégie de com moom moo des?
Moo des.
Non, man yaakaaruma ni des na.
Ok.
Yaakaaruma ni des na. Def naa rythme bii ma lay wax nii dafa bëri Sénégal, dafa nekk Sénégal. Ndax ku ne am nga waay, ku ne am nga koo bëgg, ku ne boo doogee tege ci tali bi am na koo war a bàkk. Ci dara ak dara, jàppal fii, génn na fi, yooyu yëpp dafa am. Mais li ma lay wax rek, mu ngi war a njëkkee ci animateurs yi. Bu ñu xasee bay teg di kii, ñu teg ñëpp. Ku ne ñu mosal la.
Dëgg la.
Ndax benn nen bu ñëpp bokk, doo ko baxal, danga koy mayonnaise.
Dañ ko mayonnaise. Dañ ko mayonnaise.
Ku ne nga cappal ko ci.
Poobar ko.
Te ku nekk la nga doon moo la intéressé.
Dëgg la.
Waaye la keneen doon intéressé woon, nañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yow mii di animé di wax, yow li nga doon moo la intéressé.
Dëgg la.
Du dëgg ak ñi lay déglu.
Dëgg la.
Alima noonu, keneen ku nekk am nga ku la bëgg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Léegi nag génération bi ñu jëloon nag way yi teg ko ci seen loxo.
Alors. Aha.
Fii Sénégal bës bi 3 weer la, 4 weer.
Dëgg la.
Loo mën a way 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 génn lu mu neex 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 neex, 3 weer lañ lay defal bës, jeex na. Day mel ni mosoo way dara.
Alors
Amul sens.
Dëgg la.
ñun animateurs yi,
Barke yonent bi.
Waaw.
ñun animateurs yi dégg nañu la, dinañu ci gën a bàyyi
Tey kay ñun la xëyee tey.
Waaw.
xel parce que ñun ak yéen en fait,
Tey ñun la xëyee.
Day séddale.
voilà, ñun ak yéen en fait ñoo bokk liggéey bi.
Ñoo far. Li ñuy def yeneen ñu ko jottalil.
Kenn mënul dem ba sa morom.
C'est vrai, c'est vrai.
Séddale leen ko.
D'accord, incha allah
Ku nekk gis ca boppam.
Dëgg la.
dinañu ci bàyyi xel bu soobee Yàlla.
Xam nga, waaye di xool ki may teg ak ki ma dul teg, yooyu amul sens.
Dëgg la. Dëgg la.
D'accord.
Parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Faaw ñu dimbalante ndax ñëpp yemuñu doole.
Dëgg la.
D'accord, ñun animateur dinañ ci bàyyi xel bu baax.
Waaw. Te léeg-léeg bu fekkee ne am nañu artiste boo xam ne nga war a dimbale, dimbalewuñ ko, danaa ndegam bu ma defee dara ñi ma war a jàppale jàppale ma, jaru may sonn.
Dëgg la.
Loolu lay wax. Man nag sama commerce moo jiitu samay way.
Dinaa ci ñëw loolu après, dama ci bëgg, dama lay bàyyi nga defaat benn morceau nii
Waaw kay, mi ngoog.
Waaw.
bégalaat auditeurs yi.